Assalamu alaikum chers frères et sœurs. Si vous désirez recevoir les nafilas du jour et suivre toutes les émissions proposées par Diawartoulah TV, abonnez-vous à la chaîne. Pour vous abonner, c'est très simple. Tout d'abord, sélectionnez l'icône ci-dessous. Et enfin, sélectionnez la cloche à droite afin de recevoir une notification à chaque nouvelle vidéo partagée par la chaîne. En vous remerciant et en espérant vous voir bientôt sur la chaîne Diawartoulah TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di dellu siwaat ak yéen seen émission naafila bés bi ak bayitu bés bi te seen Diawartoulah TV di leen koy dëgtal bés bu ne ci weeru koor gi. Tey jii guddi 14 ci weer wi, naafila yi bés bi mi ngi doon ci téere boobu ñu dippee Xurratul Ayn te Sëriñ Shuayb taalif ko. Naafila gi tey mi ngi doon juróom-ñetti rakaa. Rakaa bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon, suratul fatiha. Boo noppee nga jàng suratul nasr, muy iza jaa nasrullahi, juróom-ñaari yoon. Kon tey loolu mooy naafila yu bés bi. Juróom-ñetti rakaa la, rakaa bu ci nekk benn fatiha ak juróom-ñaari iza jaa. Sëriñ Shuayb mi ngi wax ne képp ku ko def, képp ku amal naafila googu, nee na mel na ni ku saraxe junniy diinaar, goreel junniy jaam, leel junniy ñu xiif, te dees na nangu ak julleem ak kooram, te dees na ko musal ci ay àdduna ak alaaxira wépp. Nee te bu su penc baa dina bokk ci ñi nga xamante ni duñu tiit te duñu jàq, te dees na ko ràmmuloo ci ñi waroon a dem safara lu ko soob, mu yóbbu leen aljana te kenn du leen xisaab. Kon loolu bokk na ci njëriñ yi naafila gi, naafila yi guddi 14. Yàlla nañu ko sunu borom defal, amin. Kon tey seen ñàggale bés bi mi ngi doon bayit boo xamante ne ba léegi ñu ngi ko tibbee ci téere, ci xasida googu sëñ bi taalif ci weeru koor, tënkee ko fi shahri ramadan ama alsashin, ñu gën koo xamee ci phase allazina xaafazu ala siyam. Sëriñ bi di ci wax ne, di ci wax ci ñu woor ba léegi ngëne li ci ne, ngëneelu koor. Am fu muy waxee ne yaraw na afdala futurin fil xubuur wa fil xiyaamati minal mu'nil kabir. Sëriñ bi di wax ne ñi woor naam dinañ ndogu fii ci àdduna, ndax képp ku woor bu dog jotee da nga dog ndogu. Waaye nee na yaraw na afdala futurin, danañ gis gën ji ndogu, maanaam ndogu ga gën ci ndogu ya danañ ko gis fil xubuur bés bu ñu demee ca bàmmeel ya. Maanaam képp ku faatu, ku fi jóge bañ denc la sa bàmmeel rek, maanaam da nga gis njëriñal koor foofee sa biir bàmmeel, da nga gis gën ji ndogu. Wa fil xiyaamati minal mu'nil kabir, nee na bés bu ñu demee ca bésu taxawaay ba tamit, bés penc tamit, danañ fa gis gën ji ndogu bàyyeekoo ci sunu boroom mi nga xamante ne mooy aji woomal ja, mooy aji màgg ja, mooy aji rëy ja. Kon daal ñi woor nañ xam ne seen biir yi bàmmeel ak keroog yowmal xiyaame gën ji ndogu mi ngi leen fay xaar. Kon tey looloo nekkoon seen émission guddi 14. Ñu leen ci doon indil naafila bés bi ak bayitu bés bi. Di ñaan Yàlla sunu boroom defal ñu lépp luy ngëneel ci weeru koor gi rek, sunu boroom defal ñu ko, defal ñu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.